Aouzu billahi min asheytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa surriyataha min asheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Xaalu subhanaka la hilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, gannaaw ba nu sante Yàlla mi borom mbindeef yi, julli ci Moustapha mi gën ci mbindeef yi, dellu di jaajëfala Sayxal Xadiim mi raw ci mbindeef yi. Noo ngi dellu di siyaare tey ñaanal sahibul fadila Cheikh Mouhamadoul Muntaxa, di ñaan suñu borom defal ko kullu say in muntaqa. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, mbokki téléspectateurs yi suñu info.net, di leen dalalaat ak jàmm ci seen ñaareelu numéro seen émission Taysirul Asir. Seen émission Taysirul Asir di émission bu ama am solo boo xam ne nii ñu ngi ciy ànd ak boroom xam-xam, waaye itam di ku laa biir ci xam-xamam ni ñu koy faral di waxee, muy Serigne Babacar Diop Kalsane. Serigne Babacar Diop Kalsane dëkk fii si Touba Daaru Minam 2 si wetu marché Mam Binta. Mu dikk ak ñun itam di waxtaane ay njëriñ yu ama am solo ci ay xeeti jàngoro yu wuute wuute, waaye itam ay xeeti garab yu wuute wuute ak ay njëriñam. Kon sëñ Babacar Diop, dañ lay bàyyi nga nuyoo, bu ko defee nga ñu dikka ci waxtaan wi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, sëñ Babacar.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Habib, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaara, di la baalu àq, dina ñaanal mboolem jullit ñëpp tawfeex, suñu borom defal leen sutura ak tawfeex. Di siyaar mboolem mbindeef yëpp, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala dolli ñu sutura ak tawfeex, waaye di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu borom dolli ko tawfeex ci nim naa la liggéey Sëriñ Tuubaa, suñu borom kattanal ko, dooleel ko ba yéeneem ci li jim am ci liggéey Sëriñ Tuubaa, suñu borom tawfeex ko mu àggale ko ni mu ko bëggee.
Amiin.
Waaye ni la ñuy siyaaree sunu yaakaar tey ëllëg di Cheikh Mahamadou Fadel ibnu Cheikh Basir, di ko ñaanal moom tawfeex, suñu borom defal ko sutura ak gudd fan ak wér, bala mu yéene liggéey Sëriñ Tuubaa tamit mu ànd ko ak Cheikh Mahamadou Muntaqa liggéey ko ni mu ko waree.
Amiin.
Macha Allah, Sëriñ Habib, tey ñu ñëw ci bindub ñaareel, muy émission bu am solo di Taysirul Asir, di jotaay boo xam ne si nii jotaay bu am solo la lool. Ñu ñaan suñu borom subhaanahu wa taala gërëm ko. Ginnaaw bi ñu nuyoo nag ba noppi, ñu dollawaat la kàddu gi rek, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Babacar Diop ci waxtaan wala boog ci nuyoo bu am solo boobu bi nga nuyoo ak mbokki téléspectateurs yi suñu info.net. Ngir ñu bañ a guddal rek, dañuy dikk ci waxtaanu tey wi lu ñu andil. Mu nekk benn jàngoro boo xam ne nii mu mel ni bari na lool, yaatu na lool, itam sonal na mag ñi ak ndaw ñi, muy jàngoroy asma. Buñ bëggoon a xam jàngoroy asma naka lay dikkee ci jëmmi doomu aadama bi, sëñ Babacar.
Macha Allah, sëñ Habib, sa laaj bi am solo lool, muy mbir moo xamante ni si am na solo lool waxtu wi nu toll, muy jàngoroy asma. Waxtu wi nu toll nga xam ne si sedd bi ak changement climat bi di loo xamante ni si day sonal nit ñi lool, waaye nag ñu mën cee joxe ay tegtal rek. Asma nag yi koy sabab bokk na ci, wax nañ ne des na ko donn, ndax asma des na ko donn, kon loolu day tegtale ne kon nit ki mën na koo jëlee ci ay waajuram, nit ki ne mën na koo jëlee ci environnement bi muy dundee. Bu ñu nee environnement nag, lu baree bari day tàbbi ci biir, comme ni muy dundee ak ni mu dëkkee. Loolu kon lu baree bari day tàbbi ci biir. Waaye liñ ci gën a bàyyi xel tey wax jigéen ñi ñu di ko moytu rek mooy xeeti cuuraay yu bon yi nga xam ñu ngi koy faral di taal ci néeg yi, di bàyyi seen doom yi ci biir. Loolu dafa nekk loo xamante ni si lu doy waar la lool, loo xamante ni si waris na ko mën a moytandiku. Ndax loolu da mën naa sabab lu baree bari. Waxuma la asma, waaye xeeti tawati xol yu baree bari rek mën na ko sabab. Ndax gone moom day koo xam ne daa néew doole lool, wuuteeg mat mi mag mi nga xam mën naa fagaru. Mu ñoom laa ci gën a ñeewante. Kon ñu bàyyi xel loolu. Leneen li ci topp rek mooy lu mel ne mala yi, xeeti mala yi. Dañ koy joxe, wax nañu des koy jëlee ci xeeti mala yi. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Waaye lépp solo daal mooy nit ki daal war naa farlu bu baax a baax ci dundinam, jamono ju nekk muy xool lépp loo xam ne si day indi ak wéradi ci yaramam rek, mu di ko moytandiku, incha Allah.
Macha Allah, sëñ Babacar Diop, ci développement boobu ci jàngoro boobu di asma. Comme ni leen ko waxee rek, muy jàngoro boo xam ne nii sonal nañu baree bari ci góor ñi ak jigéen ñi, waaye itam mag ñi ak ndaw ñi, bàyyiwul kenn. Kon dañu daal di dikk rek ci ki amee asma, yan xeeti jëfandikukaay la war a moytandiku, sëñ Babacar?
Waaw, macha Allah, sëñ Habib, loolu moom lu mat a xam la, ndax doomu aadama bi bu am na loo xam bu dalee ci kawam war naa mën a xam foo xam fa la war a mën a jaar ba mën a mucc. Ndax war naa moytandiku lu mel ne saxaar. Ndax saxaar am na xeeti asma yoo xam ne saxaar jigu leen. Cigarette tamit, macha Allah, day loo xam ne day yokk fitna ci asma. Poussière bu bari tamit day yokk fitna ci asma. Xeeti xiin yi ak xeeti changement climat yi, comme waxtu yu ñu toll moom it Ki nga xam ne yor na asma war na di ci fàggandiku ak di moytandiku. Lu mel ne graisse gu bari tamit warees na ko mën a moytandiku. Xeeti mante yi tamit, li nga xam ne day am mante tamit, ki nga xam dafa yor asma war na di ko moytandiku. Meew tamit wax nañ ne ki yore asma war na di ci bañ a jëfandikoo lu baree Ndax day indi fitna.
Lu bari, waaw.
Fruits de mer yi namit, lu mel ne carotte, xorom ak nen ak xeet seeni xeet. Loolu tamit nit ñi war nañ di ko moytu bu baax a baax, macha Allah.
Macha Allah, mu mel ni itam damay faral di dégg ñu naan kii yore asma bu xiinee da koy gën a sonal jamono boobu, loolu nan la demee?
Waaw, loolu mooy comme li ma wax ci biir rek.
Ci environnement yi.
Mooy environnement bi day lëng lu baree baree bari, ndax kon ci biir kon dafa am ay xóot-xóot ak i sew-sew. Comme émission bi sax lim gàtt sax moo sabab lu mel noonu. Moo tax ñu ci jukki ay bunt yu gàtt, ngir nit ki nga xam day yor asma rek moom muy moytandiku lu mel noonu. Ndax xeeti bu xiinee, xeeti taw, xeet yu mel noonu. Am na ñoo crise asma yoo xam ne bu loolu amee rek, fitna jooju day tàbbi ci ñoom. Loolu da leen sonal lool. Waaye nag li nga xamante ni nit ñi war nañ cee bàyyi xel rek mooy soo yëgee ne yor nga asma rek nga dem faju ji ko, ndax tawar la joo xam ne si daal day wër incha Allah rabbi.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Babacar Diop, mu mel ne am na solo lool ci ki amee asma li mu war a mat watandiku. Comme ni nga ko waxee rek, jëw ñu ciy jaaraat, waaye ki nga xamante ne bii itam am na ko, lan la war a ëpp lu muy gën a jëfandikoo ngir mu bañ koo sonal lool lool?
Macha Allah, comme ni ñu ko waxee rek, ki nga xamante ni si kon li nga xam ne da nga koy moytandiku, waaye am na loo xam ne da nga ko war a jariñoo ngir mu la ci indil tawfeex. Kon xeeti café yi nii, macha Allah, baax na ci lool. Café yi bu ñu ko waxee mooy xeeti café, xeeti ataaya, warga ak gura, orange, mandarine, supame, kaani salade bu wert bi, soble, tamaate, yooyu yu baax lool la. Lu mel ne soble sax moom, lu mel ne supame sax moom, macha Allah, da cee baax lool. Waaye dañuy wax ne ku ko ci jariñoo tamit, li gënoon nga bañ ko togg. Moom boo ko defaree ba mu xay rek, nga mën di ko jariñoo noonu. Baax na lool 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 ci asma. Kum ko xamante ne crise bi dalaa dem tamit dal tamit daaneel la. Solution bi ñu lay jox rek mooy nga wut sexaw, togg ko ba mu ñor rek, nga def ci poobar, macha Allah, di ko naan. Moom baax na ci lool, macha Allah. Da koy Daaneel, waaw, macha Allah.
Maam ci ki mu daaneel daal. Macha Allah, mu mel ne am na solo lool mbokk yi. Ni leen ko waxee woon rek, émission bii di Taysirul Asir, yaakaar naa ni daañu ci jukkee ay njëriñ yu ama am solo ñeel mbokki taalibe bi yépp. Doomu aadama bi ñàkkul ni buy dund yenn ci xeeti jàngoro yi mën a di ko gaar, waaye bu mënee xam yi nga xamante ne bii ne dana ko jëriñ rek, mën na ko bañ a sonal lu baree bari. Sëñ Babacar, kon am na solo lool. Dégg naa ci biir say wax léegi bi ngay wax ci wàlluk asma, nga junj fii lu mel ne ataaya. Kon day mel ne ñaareelu pàcc waxtaan bi day jëm ci ataaya, muy loo xamante ne bi ne yaakaar naa kenn du ko présenté fii ci Sénégal, ndax bari na lool lool luñ koy jëfandikoo. Sëñ Babacar, lan mooy ataaya ak nas lañ ko war a jëfandikoo ngir mu mën a jëriñ doomu aadama bi?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Macha Allah, sëñ Habib. Loolu day lu am solo lool lool lool, ñu war ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, muy ataaya, ndax day lu am njariñ lool, di loo xam ne si dafa bari ay njariñ lool. Te borom xam-xam yi wax nañ ne am na lu mat 500 ferñeent.
Macha Allah.
Kon loolu day lu am solo lool. Kon nag ñu amuk taaxeelu tuuti rek, ndax loolu war nañ cee taxaw def ci ab jàngale. Xam naa émission bi moom dana intéressé lool Serigne Cheikh.
Macha Allah.
Ndax moom dafa mel ne moom Ataaye ñor na ko lool.
Saa waa ji. Tabarkalla.
Serigne Moussa Mbacké, Ibnu Cheikh Amadou Fadel, Ibnu Cheikh Abdou Basir ak kilifa yu baax yëpp. Ñoom dafa mel ne ataaye moom xam nañ njariñ li ci nekk. Te ñu ngi koy daw di ko gàttandu ngir njariñ yooyu mën leen a jariñ. Ataaya dafa am li ñuy wax antioxydant. Ndax moo tax nit ki du gaaw a màggat. Kon ataaya képp ku koy naan rek, suñu borom mën na laa musal doo gaaw a màggat. Ataaya am na suukar, am na vitamine A, am na vitamine B, am na vitamine C, am na vitamine E, am na vitamine B, am na potassium, am na phosphore, am na manganèse, am na, moo tax muy dëgëral ay yax.
Ay yax.
Waaw, moo tax muy dëgëral ay yax. Di fekk ay tawat yu baree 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 bare. Kii naan ataaya da koy fegal ay tawat yu baree bare bare. Ay njariñam nag, kuy naan ataaya day aar sa yuur ba nga xamante ne si xel mu maîtrise ngay am, macha Allah.
Macha Allah.
Moo tax tamit nit ñi tamit di xuus ci ëppal ci lool. Muy jur fitna.
Muy jur fitna.
Ndax day mel ne da lay déstressé. Soo boo ko naanee rek da lay déstressé.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, moo tax tamit loolu ñu war ci bàyyi xel bu baax. Kon ni muy aare say yax, ni lay taxee doo gaaw a màggat. Ni lay taxee sa deret day woyof. Moo tax suñu mbokki naar yi, macha Allah.
Macha Allah.
Lool. Tension tamit du la yeb. Cancer tamit, xeeti cancer yi tamit, suñu borom mën na laa suturaal ba du la yeb lool. Asma tamit ndax nu ko saalik wax nañ ne da koy faj, waaye boo koy jariñoo ngir mu fajal la asma, da ngaa war a da ngaa war a da ngaa da boo koy jariñoo ngir mu fajal la asma, da ngaa war a Da nga ko war a togg, waaye doo ko suukar.
Doo ko suukar.
Waaye ataaya sax ñu bàyyiwaale xel nit ñi, boo bëggee mu jariñ la, nga bañ koo togg. Loolu am na ci solo lool.
Nga bañ koo togg.
Nga bañ koo togg, waaw. Nga xam ne da ngay tàngal ndox ba mu bax lool rek, nga sotti ko ci, bàyyi ko, ub ko ba mu bàyyi, nga di ko jariñoo.
Maanaam nga xam ne toggi ni du bokk ak ñun toggi biñ ko xamee.
Togg, waaw, ni ko booy taaw ni toggee. Gars yi dañ koy lakk ba mu ñor.
Na ñor.
Loolu bu tàng ba loolu bu fort.
Bu fort bi.
Loolu moom sëriñ si lañ ko xam.
Macha Allah.
Léeg-léeg sax ci kër gi buñ ataaya, damay wax ne moom ataaya ji xam naa ataaya sëriñ la. Ku ci mënta jaar, ku képp koo xam si ni ataaya booy taaw da lay jariñ. Sama ataaya ji xam naa ne doo ci mën a gis sa bopp. Ndax day ataaya joo xam day xaw a kii lool, macha Allah. Tubaarkàlla. Kon daal comme ni ñu koy waxee rek, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, ndax day am lu am njariñ lool. Macha Allah, jërëjëf, ñu yem foofu.
Tubaarkàlla, am na
Muy lu am solo lool, nit ñi bàyyi xel ne lu am njariñ la daal.
Am na solo lool.
Waaye nañu moytandiku togg gi daal, te di ko jariñoo bu baax a baax, ndax bëri na ay njariñ lool. Macha Allah.
Xëy na njariñ yi gën naa bari sax.
Waaye nag nañ moytandiku di ko naan te doo lekk. Ndax loolu day indi fitna.
Day indi fitna.
Waaw, day jur fitna. Di naan ataaya te doo lekk day indi fitna. Da ngaa war di jëfandiku ba pare doo cee teg ataaya.
Macha Allah. Tubaarkàlla, sëñ Babacar Diop, am na solo lool. Nga xam ne li nekk ci njariñu ataaya ji rek maanaam xëjul ci ñaar wala ñett émission. Xëy na waxtu wee gàtt, waaye jombut ni daañ ko gën a yaatal ci yeneen émission. Ndax comme ni nga ko waxee, lu toll 900 ferñeent du des ko mën a tënk ci benn émission. Am na solo lool mbokk yi. Sëñ Babacar Diop Kalsaan daal mu ngi noonu di borom xam-xam, waaye itam laa biir lool ci xam-xamam. Fas yéene leen indil nag ay njëriñ yu ama am solo ci mboolem xeeti jëfandikoo yi ñuy jëfandikoo ak mboolem xeeti feebar yi nga xam day gaar doomu aadama bi, naka nga mën a def ba mucc ci, naka bu la dalee itam naka ngay def ba mu oyof ci yow lool. Di yëngu itam ci wàllu ñaan ay yéen ñi nga xamante ne bi da ngeen bëgg ñu xoolal leen seeni mbir, da ngeen bëgg ñu ñaanal leen, sëñ Babacar di yëngu ci loolu. Waaye bala ñoo jeexal rek ci lu gàtt, nga indil ñu benn njariñ boo xam ne da nga koy baaxee mbokki téléspectateurs yi, sëñ Babacar.
Waaw, alhamdulilah, macha Allah, muy njariñ loo xam ne si nii day alal suñu borom subhaanahu wa taala. Kon ñu koy séddoo jullit ñi, jaamu Yàlla yi, muy loo xam ne si nii comme day mel ne loo xam ne njariñ loo xam ne si dañ koy labirenteeg suñu mbokki jullit ñi. Kon tey dañ leen di may lu am solo lool, muy isaa waqatul waaqatu, képp koo xam suñu borom subhaanahu wa taala dogal na nga bëgg xéewal ak xéewal gu baree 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 bari, na nga farlu ci di ko di bind ko. Wut new 99 xobi new.
New.
Aaya boo bind ci isaa waqa nga teg ci wenn tur ci tur Yàlla yi. Su matee rek lépp day ngay gis ne lépp day ànd noo mat. Waaw, incha Allah rabbi, loolu ku suñ borom subhaanahu wa taala dogal nga def ko, di ko sangoo, suñ borom subhaanahu wa taala dana la defal tawfeex ak wërsëg bu baree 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 bare, macha Allah. Mag ñi sax daa nañ ko jël di ko def sunguf. Léeg-léeg ñu comp ko di ko suuroo, xeet yu mel noonu. Xam naa ne suñ mbokki njaayee ni nga xam ne si ni moom dañoo bëgg xéewal lool te kii moom dañ ci bàyyi xel, waaye nag ñu xam ne daal loolu daal ak librairie la goo dañ koy librairie suñu mbokki jullit ñi.
Ah, loolu kay Loolu kay sëñ Babacar moom Man kay damay ragal xobi neew manqué.
Tubaarkàlla, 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 jërëjëf.
Tubaarkàlla, mi ngi noonu sëñ Babacar Diop Kalsaan nekk fii si Touba Darou Minam 2 si wetu marché Mame Binta. Yow mi ko soxla itam mën nga ko woo ci 77 722 54 74. Di borom xam-xam waaye labir lool ci xam-xamam, ànd ci ak ragal Yàlla. Booy dégg ci ay biiri waxam, lépp lu muy wax da koy sukkandikoo ci borom bi, delloowaat ko ci itam ci borom bi. Tey loolu dafa am solo lool. Mi ngi noonu daal, sëñ Babacar, dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek, bu ko defee ñu jox mbokki téléspectateurs yi dig daje ci beneen émission Taysiroul Assir.
Waaw, macha Allah, ci émission Taysiroul Assir ñu leen bàyyi loo xel bu baax a baax émission Taysiroul Assir, di wax ne émission bu am njariñ la lool, boo xamante ni si fas yéene nañ di leen ci jukkil njariñ yu yaatoo yaatoo yaatu. Kon mbokk yi ñu koy bàyyi xel bu baax rek, ñu ciy labiranti di def buntu boo xam buntu jaamu suñu borom subhaanahu wa taala la. Di ñaan jullit ñi mu jariñ leen ak bépp mbindeef mu jariñ la ci mbaaxu suñu borom subhaanahu wa taala. Kon waaxiru daxwaa naan ne alhamdulillahi rabbil alamin, ñu ngi wàcce suñu kàddu, ñaan suñu borom dolli ñu tawfiq ak sutura ak wér ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam, barke Xaadimu Mustafaa.
Allahumma amin ya rabbi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.